Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Lu mooy gis ngeen ko, ñu bari dund nañ ko, mooy benn huissier moo fi ñëw tey ji ci altine bi ci suba, ànd ak ay gendarme. Nee nañ dañuy def lu ñuy woowee inventaire di maanaam saytu li nga xam ne moom moo nekk ci wàllu matériel ci biir kër gi di groupe des médias. Saytu bi nag, li ko taxoon a jóg ci li ñu jàppoon mooy dañu doon saytu lu soxal mbiru Sen TV, mais kër gi xam nañu ni yeneen i kuréel a ngi fi, ndax Sen TV ngi fi, Zik FM mu ngi fi également, Tribune mu ngi fi ak Actunet. Donc ba muy saytu ànd ak gendarme yi, mu dem saytu lépp ci wàllu inventaire am. Loolu jëm ci wàllu ne nañu dañoo nekk ci lu ñu wooye redressement fiscal, di maanaam ci wàllu impôt, am na loo xamee ni kër gi war na ko fay ngir ñu dugal ko ci gafak nguur gi. Ñu jàpp ni loolu sax ñun du suñu mbir, ndax suñu mbir ñun ay journaliste lañu. Li ñuy ñaawlu mooy ni anam bi ñu ko doxalee, ndax ni kuy xëy liggéey ñëw fekk lu tollook ñetti oto yu mag yoo xam ne ay gendarme ci nekk, ñoom ñëpp wàcc, mel ni dafa am sàcc bu fi nekk wala terroriste bu dugg ci biir kër gi, ànd ak huissier bi ci koo xam ne ba nga ñëwee nuyoo nga ne lii moo ma tax a jóg, ñu ubbi la bunt yi ne la mën ngaa dem. Xam nga kooku boo ci boolee ay gendarme, peut-être que jàpp nga ni sa sécurité ngay sóoraale, waaye loolu amu fi. Donc amul xoqatal wala xupp buñ ko ci xupp ci wàllu woowu. Mënoon naa def liggéeyam ci anam yi nga xamee ni jàpp ni noonu la ko mën a defee, te du am benn coow comme coow li nga xamee ne am na fii ci suba ak léegi ba tere ñu ñun ñu def suñu liggéey. Ñun li ñuy yitteel du question wu redressement fiscal, ndax kër gi amel na wala amelul, donte loolu sax ci beneen débat la, ndax jàpp nañu ni wax nañu ni am na amnistie fiscale, na ni am na ñoo xamee ni ci entreprise de presse yi baal nañ leen li nga xam ne moom mooy seeni impôt yooyu. Waaye ñun du suñu domaine. Suñu domaine xam nga lan la? Mooy journalisme bi ñu doon di ay journaliste ak technicien de l'information, muy ñi nekk ci micro yi di wax, ñi dem ci terrain bi di ay reporter, ñi ànd ak ñoom di ay caméraman, di ay photographe, di ñuy bind, ba ci ki nga xam ne dafay def ay dessin, ku ci mel ni Odia ci Tribune, ñi nekk ci ay site internet. Ñun loolu moo ñu soxal. Li ñu soxal nag mooy fexe ba ñii di liggéey ci kër gi ñu bañ a faagagal wala ñu bañ a xajamal seen liggéey. Xajamal liggéey bi mooy fexe ba lu ñu bëgg a liggéey sax duñ ko mën a liggéey, ndax boobu ay gendarme ngi taxaw di dugg ci ay studio, di dugg ci fa ñuy liggéeyee, fa ñu war a toog def fa réunion de rédaction, gendarme yi ñëw taxaw parce que ànd nañu ak huissier pour mën a def li nga xam ne moom mooy seen inventaire. Loolu yëpp bu leen neexee, waaye ñun li ñu ëppal solo mooy ñun ñi fiy liggéeyee, nit ñi fiy liggéeyee, ñu mën a sécuriser seen emploi, ndax yooyu lay jamono ñuy wax wàllu emploi ñuy waaj a perte, ndax gis nañu weer ba léegi dañoo tëj suñuy compte, ba léegi compte yi kenn ubbeegu ko. Te tëj yi ñu tëj suñuy compte, ñu bari seen salaire sax daanaka ñu ngi ko jot ay le 16, le 17, loo xamee ni mësul am ci kër gi. Ndax pour ñëpp xam ko, D-Média mësula toog weer bu mu fayul, te mësula toog weer bu mu tardé fay, te ça depuis des années. Loolu mën nañ ko seedal ki nga xam ne moom mooy promoteur u kër gi. Ndax c'est un homme politique moo tax mu demee nii, loolu seeni mbiru bopp la, ndax luy politique ci terrain bi ngay politique, mais pas ci rajo bi wala télévision bi, ndax ñi fi nekk, muy man muy samay morom, kenn mënu la fësal ci biir télévision bi wala rajo bi ni fii mooy suñu féete ci wàllu politique. Donc bu fekkee ni borom kër gi di promoteur bi moom dafa yëngu ci wàllu politique, loolu moom la engagé, am na droit bi parce que on est dans un pays de démocratie. Mais ñun li ñu engagé mooy ñi fiy liggéey di ay ndaw, di ay góor, ay jigéen ñoo xam ne ay soutien de famille lañu. Waxuma sax père ak mère de famille, ndax mën nga bañ a am jëkkër wala mën nga bañ a am borom, ni ñu ko weeti soxna, mën nga bañ a am njaboot, waaye doon soutien de famille parce que am na ñu nekk sa ginnaaw wala yu yaakaar sa ginnaaw gannaaw Yàlla. Ci wàllu woowu la ñuy wax ne ni le plus important mooy nañu sécuriser suñuy emploi, ndax jamono yi ñuy wax wàllu xëyu ndaw ñi bu génn ci programme bu mel noonu Bu fekkee ne en même temps, au même moment, à côté, paradoxalement, am na ñoo xamee ne ñu ngi waaj a perte seen liggéey, ñun loolu moo ñu tax a taxaw, moo ñu tax a jóg. Te Ibrahima Lissa Faye mii ma dandal xam na ci dara. Bu ñuy taxawal Convention des jeunes reporters ak suñu yeneen i morom, li ñu taxoon a jóg mooy fexe ba sécuriser journalistes yi fu ñu mën a nekk, reporters yi, jeunes reporters yi, ndax ñun ci lañ bokkoon. Ñu taxawal ko wër Sénégal pour sanc Convention des jeunes reporters fu nekk. Lan moo ñu taxoon a jóg? Patron yi mën ñoo bàyyi xel, état bi mën ñoo bàyyi xel ne ni ñii de dañuy liggéey politique ak dugg ñu ci yooyu. Li ñuy dugg mooy liggéey bi nga xamante ni dañ ko tànn def ko suñu liggéey, ñu xool nan lañ mën a def ba jàppale leen, bu dee ci wàllu salaire, bu dee ci wàllu nekkin, ñu mën leen a jàppale ci wàllu woowu. Kon bu ñu duggee ci situation yu mel nii, ndax nee nañu mbirum politique la, day nekk loo xamee ni ñun dañu koy ñaawlu bu baax a baax, rawatina pour ndaw ñi nga xamee ni ñoom ñoo fiy liggéey.
Ban motif la ñu évoqué pour ñëw def opération bi?
Waaw, bon, nee nañu redressement fiscal, ni dañoo amel wala des médias wala groupe bi muy Sen TV wala Zik FM dafa amel fisc, di maanaam impôt réew mi, koppar. Ñu wax nañ sax ci lu tolloog 1 milliard de francs CFA. Mais comme li may wax, loolu du ñun, ndax ñun li ñu seq ak borom kër gi mooy liggéey, fin du mois mu fay ñu. Waaye bu fekkee ni jàpp nañu am na peut-être fu ñu koy jéemee jàpp wala xoqatal parce que dafay politique, waaye conséquences yi doon ñun ñu mën cee am ay jafe-jafe wala ñu ñàkk suñu liggéey, ñun loolu moo ñu importé. Moo waral li ñu naan nag bëy nag mënoo ko rey noonu rek te du yuuxu. Bëy boo koy rey moom, bu yuuxoo rek xamal ni situation moom moo ko waral. Yuuxu bi ak wax bi yépp, situation boobu moo tax. C'est pas pour Bougane Gueye Dany wala contre le régime wala contre l'administration fiscale, mais c'est surtout pour ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci kër gi, di ay mag, ay ndaw ñoo xam ne ku ci nekk liggéey bi nga yaakaar moo tax nga choisir ko, te am nga ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamee ni soxla nañ la ci.
D'accord, ñu bëri gis ne anam bi ngeen defee seen liggéey, da ngeen di toucher les vrais problèmes de la société, mu mel ni dafay déranger pouvoir bi. Est-ce que jàpp ngeen ne loolu moo tax peut-être ñu def acharnement?
Mooy li ñuy woowee ligne éditoriale. Mais ligne éditoriale lu kër gi, je pense que loolu moom boo demee ci mbedd mi xam ne bu ñu naan télé askan wi wala ne ni banlieue beeg ñooñu moo ñu tax a jóg, askan wi moo ñu tax a jóg. La preuve, bu dee nguur, mais ànd nañoo nguur ci jamonoy xeex mbas mi, dañoo changer ñun suñuy plateau yépp yi ci kër gi pour mën a accompagner état bi ci li nga xam ne moom mooy xeex mbas mi. Mais li ci gën a yéeme mooy on a demandé aucun rond à l'état du Sénégal. Du dërëm buñ ko ne fay ñu ko pour ñu mën a ànd ak yow ci xeex mbas mi. Dañu ñëw xeex ko ni ñu ko war a xeexee, def suñuy plateau jëmale ko ci wàllu woowu. Donc ligne éditoriale, xanaa yooyu la jamono. Kon ñun suñu ligne éditoriale peut-être bon dafa àndoon nag bu nguur gi, mais ñun yaakaar naa ne suñu ligne éditoriale, muy man muy samay morom, am ci kenn kuy taxaw ci plateau bi ñu ne kii de fii la far ci wàllu politique. Mais personnellement, j'ai des amis au pouvoir, personnellement j'ai beaucoup d'amis dans l'opposition, mais du ma ko feeñal ci sama liggéey ci plateau bi parce que sequñu loolu. Sama liggéey ci plateau bi mooy lan? Journaliste, donner des faits, te ni ko métier bi jàngale, les faits sont sacrés la ñuy wax, le commentaire libre, mais nous on est sur les faits. Ndax lii xew na bërëb sàngam, am nañ sañ-sañ wax ko parce que mooy suñu métier. Dañoo recouper l'information ba xam ne lii mooy xibaar bi, mais nekkuñu fi pour xeex nguur wala ànd ak opposition. Donc suñu ligne éditoriale, mais mooy ligne éditoriale normale le groupe de presse, mooy maanaam fexe liggéey ci wàllu journalisme bi ñu nekk, mais pas autre chose.
Nga jàpp ne harcèlement la contre les médias?
Harcèlement peut-être contre Bougane Gueye Dany, promoteur du groupe. Léegi nag bon, li ñu naan bu ma mënul jot Jean naa jaar ci Paul. Comme mënoo jot Jean nga jaar ci Paul moomu. Paul moom nag mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñuy fi liggéey. Je rappelais souvent cette fable de La Fontaine, le loup et l'agneau. Bi till bi ñëwee wala loup bi ñëwee fekk agneau bi bëgg na ko faagaagal, xamu nu muy def. Mu ne ko: "Daaw yaa ma defoon nangam." Mu ne ko: "Man daaw juddoo moon sax, nekku moon sax ci àdduna, dund dund sax defaguma ko." Mu ne ko: "Bu dul yow di sa mbokk, ndax en tout cas am na kenn ci yéen koo xamee ni def na ma lii, te comme mënuma gis ñeneen ña ma ko def, yow mii laa koy fayu." C'est exactement la même chose. C'est bon.
Huissier yi, gis ngeen noonu, huissier yi ñoo ngi noonu di bind ay matériels yi nga xam ni moom la Sen TV amee di des médias. Lii nag buleet la bi ñuy ñëw, tàgguwuñu kenn.
Waaye ñëw nañu ak force, ñëw nañu ak doole, ñëw nañu ak sañ-sañ. Lan moo waral lii? Mooy Sen TV jël télévision bi def ko yëfi boppam, jël ko delloo ko askan wi, tëddee ci njaaxaanaay. Waaye bi ñu xëyee tey ji nii, Caam, dañoo seetlu ni élément gendarmerie bu Foire ñëw na fi ànd ak ay huissier ngir lenn ci ay matérielu Sen TV, lenn ci ay matérielu D-Média. Nan lañ koy mën a yóbbee tey? Mu doon buléet loo xam ne dañu ne démocratie Sénégal delluwaat na ginnaaw ci jamono ji.
Waaw Ndiaga, loolu soo ko gisee, c'est un précédent vraiment dangereux, parce que lii delloo liberté de la presse la ci ginnaaw, lii delloowaat buumum jaam la. Mënoo ñëw fekk ay nit yu war a tàmbali seen émission. Ku nekk xam nga ne heure bi war na fekk suba teel di matinale bi nga xam ne ni tey mooy la première matinale au Sénégal, ah, di war a jàll divertissement ak tout ce qui est utile ak agréable. Ñu war cee tàmbali léegi léegi li nga gis ne gars yi ñëw nañ déjà occuper plateau yi ba kenn mënut a liggéey. Bon, ñu ngi def ay recensement nag ci loo xam ne nii, d'après eux, c'est après pour pouvoir enlever le matériel. Mais il faut noter que D-Médias tooñul tey, tooñul ëllëg, te du luñ fi nekk moo tax ñu koy wax. Procédure boo xam ne ni ñoom ñoo ko diligenté, ñëw def seen i enquête, ah, c'est normal, ñëw def seen i, comment on appelle encore, seen redressement et tout ça, xam le ne Sen TV lii nga war a fay, Zik FM lii nga war a fay. Zik FM fay loolu, Sen TV fay loolu. Structure yëpp yi nga xam ne ni ñoom ñu ngi nekk ci D-Média, ci D-Média. D-Média dafay nekk une entité à part, Sen TV nekk une entité à part. Ku si nekk am sa quitus fiscal. Ñu wax lañ la carrément vous êtes en règle. En janvier bi passé rek ñu wax leen ne vous êtes en règle. Ñu dem ba ci biir, ñu jàpp ne ñëwaat ñoom seen bopp ne ni dañoo juum. Waaw, mais yaa xëy si soo juumee da ngay may ki nga xam ne ni yow yaa ñëw ne ko fayal, mu fay. Kooku xam nga ne fay na, c'est parce que il est de bonne foi. Koo ne fayal, amal ngeen ñu nangam, mu fay. Nga dem ba si ak nga ne nga damaa juum. Soo juumee, yoon daf la wax ne da nga koy may moom it mu xool, def contre expertise, vérifier ndax li nga ko wax ne ko moom la ameel, moom la ameel. Mais kooku il est de bonne foi. Defoo ko, mayoo ko temps bu mu noyyee, saisir na tribunal. Ba mu saisir tribunal aussi pour leeral mooy dem ci mbaxana doone benn, automatiquement procédure bi dafa war a na arrêté. Mais arrêté wul, ñu continuer mel ni kuy def forcing, mel ni koo xamee ne dañoo jàpp ne dañoo bëgg D-Média ñu faagaagal ko ba nga xamee ne élection yi ñëw nii duñ ci bokk. Parce que nag affaire bi loolu lay niru, ah.
Li ma lay wax, Thiam, moom mooy lii di Bougane Gueye Dany, lii di D-Média, lii di ñi nga xam ne ñooy personnelu D-Média, tey jaaxle nañu, Sénégalais yi jaaxle nañu. Moom mooy tey ñu xëy lundi bi fekk fi ay gendarme yu wër D-Média, dugg ci biir kër gi, fees fi dell, bureau bu ne ñu taxaw fi, booleeg ay huissier yoo xam ni ñoo ngi nangu si matérielu D-Média. Noonu laa koy tuddee, nangu si matérielu D-Média. Tey bu dee Bougane la ñu bëgg a faagaagal, Bougane dafa jël Gëm Sa Bopp, génne ko lépp lu jëm ci wàllu D-Média. Tey Bougane fii ci kër gi amu fi benn bureau, benn bureau amu ko fi. Kon
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu